Nit da ngay xam sa bopp.
Te liggéey Dakar vraiment pour ñu liggéey ko ci nawet bi.
Ni muy liggéeyee Dakar nag, bu dee noonu lay liggéeyee Dakar chaque jour ak photo bu bees.
Ah, day photo wu.
Parce que man li ma jaaxal ci mairie léegi yi mooy chantier bu ñu am poster nga fa. Man affaire boobu jaaxal na ma ci mairie léegi, mon frère. Bu njëkk dañ maam ville de Dakar rek doyul woon, mais quand même, ah, ville de Thiès rek doyul woon, ville de Diourbel rek doyul woon, mais léegi da ngay gis maire yi def ville de Thiès ba pare wala ville de Dakar, jël ngan di photo, sol gilet bu zone teg ci, di wane ni chantier bi chantier la maanaam. Xanaa doonatul ville de Dakar. Mairie ville de Dakar bu la doyul ba nga jël sa photo di ci def, bu dee nag chantier boo am photo wu taf ci affiche yi, mooy yaag chantier bi. Boo moytul chantier bi dina dem, yow nga des fi, wala chantier bi dem nga def. Abbas, xam nga dafa am lu mu nettali woon, loolu mu war koo rusee ki nga xam ne mooy président Diomaye. Mooy bi rupture bi amee, nee na moom président Diomaye jox na ko audience, ñu waxtaan ba audience bi jeex, mu ne ko dama laa soxla man ak yow képp une minute. Nee na président ni ko loolu amul problème, kaa ñu toog ñu wax. Nee na mu xamal ko ni ko sa diggante ak Ousmane mooy poste premier ministre bi, heure boo ko dàqee nit ñi du ñu wax ni Ousmane la, mais dañ naan yow la. Ñoom ñoom ni ko may ma man su ma gisee loo xam ni mën na andi problème, ma message la ko. Président ni ko moo tax ma jox la sama numéro téléphone. Kon moment boobu am na ñu mu jox lu woon numéro téléphone, jox la numéro téléphone ngeen nga di ko dolli ay xalaat. Kon am na loo xam ne seqoon ngeen ko. Ñaareel bi mooy lu toll ni ville de Dakar nekk muy capitalu Sénégal, moo président de la République waruñoo mën a réeroo. Lu toll ni maire de Dakar yilif capitale bi, yow ak président de la République waru leen a réeroo, ndax dafa am foo xam da ngeen a war di daje. Avant ndaje bi moom dafa njëkk a poster, dafa njëkk a posté, wax ni bu ñu ni ndaje boobu di am, bu ñu reporté li nga xam ne mooy élection yi. Yow demal nga wax sa xalaat, bu ko wax ci ay poste. Am na yoo xam ne da ngay dem wax fa sa xalaat. Bu dee la nga xalaat moom nga njort ni dafay am, demal fekkee. Gis nga damay wax ni gis nga ku fekkewul rek mooy ñàkk nga sa kàddu. Beneen bi mooy dafa mel ni waa Pastef li ñu gën a bañ mooy ku tàccu Jomaay, wala Jomaay war a dem ci mbooloo moo xam ni dafa war a wax, maanaam mbooloo mu dar Jomaay wala koy tàccu Jomaay, loolu mënuñu ko. Te Abbas bu xeebul cëram, 2029 bu Ousmane demul, mën na koo yebal ni ko yaay dem comme ni Jomaay demee. Waaw, bu xeebul cëram, waaye bu ko àndee ak ay wax mën nañ doon keneen. Moo tax Abbas na xam responsabilité li nekk ci mbaggam, mooy yilif Ndakaaru. Ndakaaru di ko xaar ci lu baree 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 bari, te loolu la ñuy xaar ci ki nga xam ne moom mooy Abbas, mais pas muy dànk dànk santé ak ki nga xam ne mooy président de la République.
Ahmed, ndawtalal ci Abbas, ñu avancé.
Xanaa ma résumé li gars yi wax.
Rapidement lay doon de résumé.
Xam nga boo tënkee gars yi li ñu fi wax ñoom ñeent ñi, mooy dafa am benn baatu olof bu naan boo dëjoo foo warta dëju te ñi fay dëjaate dëjuñu la fa, dangaa war a dëju ne mii te liggéey balaa ñu lay dëjal. Ah, dinañ dëjal nit ñi nag, nit ñi dinañ dee de. Kon fu ñuy dem, embouteillage yu bari yii, ah, mu yéex ak mu gaaw, foofu nit ñi dem, foofu am ñuy juddu chaque jour, am ñuy dee yow it. Waaw, olof daal lii ma wax nii moom la Abbas war a def. Comme Yàlla def na dëju na fu mu war te dëju te ña fay dëjaate dëjuñu ko fa, na dëju ne mii liggéey balaa ñu koy dëjal dëjum politique am, mooy dee politique. Boobu ak léegi Abbas Fall li mu kii wax Fall Ndiaga, liggéey yu Barthélémy Dias ya fi nekkoon lay àggali. Fu posteeru Barthélémy Dias nekkoon ci chantier yi mu xolli ko, fu Dakar bi ñu bokk nekkoon mu xolli ko def fa ñetti jus. Yow slogan wu sa bopp sax amoo ko. Ke Dakar bi ñu bokk la daan def. Yow jub jubal jubbanti bu Jomaay moom ngay taf, amoo sax sa slogan wu bopp. Kon kooku mënta régler problème waa Dakar. Lépp loo gis muy def actuellement moom mooy chantier yi nga xam ne moom la Barthélemy commencé woon mu koy àggale, muy pavage yi ñuy gis fii, muy yoonu tali yi ngay gis ñuy defaraat, route secondaire bi ne la ca kaw cité kër góor gi, yooyu la fi nekk di defaat, moom moo fi indi. Te tey jii nii amul benn ville capitale.
Ci àdduna bi ngay abriter événement bu toll ni Jeux olympiques de la jeunesse, maire ba nekk ci ay wax yu amul bopp, yu amul genn. Heure bi Abba saa yu jénnee, lu mu ñu waroon a wax stratégiquement, mairie de Dakar lan namm ci Jeux olympiques yi, yan pexe la ciy teg pour gën a jaay Dakar, mais yan pexe la ciy teg ba waa Dakar yi mën ci liggéey aussi, xale yi amul liggéey, yan pexe la Abbas di teg pour que Jeux olympiques yi ñu mën ci am liggéey. Maanaam Abbas ci waxtaan yii la waroon a nekk bu nite woon. Mais malheureusement mu ngay koŋti koŋe, diiju wante, tontante, def à la Pastef. Na concentré wu ci li nga xam ne wërsëgu sunu borom la bu dal ci kawam, mu war cee profité bind ci histoire ci li ko ci dese as néew, ndax jàpp naa ne du faluwaat. Nee na nag candidat la waat xaw ma, mais jàpp naa ne du faluwaat, naan à ma propre succession, mel ni moo fa tegoon boppam. Abbas dafa neex. Léegi nag dafa war a concentré wu Jeux olympiques yi, importance capitale la am. Et c'est bientôt. Jàpp naa ne waroon na cee concentré wu, xool nan la ci Dakar di profité wu, non seulement jaay boppam, jaay Dakar, mais également fexe waa Dakar waa yi daal di ci profité. Jàpp naa ne loolu moo ëpp njariñ di àggali liggéeyu jàmbur yi ak ku wax nga tontu ko wala wax ju ñëw nga dugal ci sa làmmiñ.
Aïcha, il nous reste pratiquement quoi, 12 minutes peut-être, ñu war a wax rapidement Momo Cissé ci waa APR mi nga xamante ni ñoom daal jàpp nañ ni ñu coppitee yóbbu Abdou Mbow ak gendarme yi, ni ñu defee irruption ci biir hémicycle bi, du dëgg du yoon et que toute la lumière doit être faite. Ci lu ñu wax dëgg nag.
Dégg ma.
Ma ne ci lu ñu wax dëgg.
Ci lu ñu.
Li ñu wax dëgg la.
Li ñu wax dëgg la de ah.
Waaw, dañu leeral lii. Gendarme yi waruñu dugg ca biir hémicycle ba di génnee député boo xamante ni wax nañu ni il était dans ses droits bi mu bañee ne du wàcc ca parloir ba wala.
Yow loolu nga xalaat. Yow loolu nga xalaat.
Non, man li ma xalaat amul importance, dama lay dolli rek.
Déet, mais yow kay posé ma question te bu ma dolli rek.
Kan moo ñu dëddaale nag?
Ah waa déedéet, dama ne yow da nga may posé question, nga dolli ma. Ma ne la ndax li nga dolli noonu Léegi yow li nga dolli noonu.
Dama la doon jox loolu pour nga yóbbaale ko.
Ne ko rejeté.
Da nga ko rejeté.
Rejeté ko waaw.
Amidou Anne la de.
Non, grave.
Non, bi yóbbaale, waaw, yóbbaale.
Bii bàyyi ma yóbbaale grave, bii bàyyi ma yóbbaale ko. Non mais c'est vrai, ils ont raison en fait, parce que su fekkonte ne c'était comme li Guy Marius Sagna ak ñoom Barthélémy Dias defoon en 2022, mooy taxaw bloqué ne vote du fi am. Su boobaa ils ont enfreint li nga xamante ni moom mooy le règlement intérieur de l'Assemblée nationale, ils ont empêché aux autres députés de faire leur travail. Mais Abdoul Mbow dafa am droit ci règlement intérieur bu Assemblée nationale pour question préalable yi mu ñëwaat pour beneen 5 minutes. Ousmane Sonko ne devait même pas tere ko pour mu wax. Waxuma la tere mu wax sax, mais dafa toog di seetaan ay jigéen jugee fële ñëw di ko pamti pamte ay moroomu député am, c'est-à-dire agression. En fait Abdoul Mbow, su ma doon moom, j'allais porter plainte pour agression physique, parce que dañ ko agressé ci pupitre bi fi mu taxaw war a wax, ay moroomu député am ñoo ko fa fekk agressé ko fa.
Plainte bi yow boo doon visé looy def? Agression rek.
Ah.
Agression kese.
Waaw, yow loolu bëgg a dolli.
Attouchement.
Ah waaw.
Attouchement.
Ah, lii moom làmbaatu génnu ci.
Yaa ngi dégg.
Lii ñu gis image yi, làmbaatu génnu.
Kan?
Mais man su ma doon Abdou Mbow wala ma doon bu ma doon avocat Abdou Mbow, du ma sax xaar Abdou Mbow di ma jox maanaam pour man ma porter plainte. Man maay dem porter ji plainte, parce que dañ ko agressé physiquement ay député. Loolu déjà, loolu kenn mësu koo gis, kenn xamul lu mu doon. Président, celui qui nous sert de président de l'Assemblée nationale, toog di seetaan. Léegi bi gendarme yi ñëwee, bi ñu génnee Abdou Mbow, yeneen ñaari ji maire yooyu doon xëccoo góor, dañ leen waroon génnee ñoom it, parce que ñoom ils ont agressé Abdou Mbow.
Ñaari weer yi luñ doon def?
Xëccoo góor.
Eggaleel.